Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi leen daan nuyoo. Waa di leen wax nag tey la vendredi 20 décembre 2024, ñëwoon fii ci Malika teewe ci open press, open press de l'enfant de Malika, l'un des meilleurs de sa génération. En l'occurrence maa ngi toog ak kan? Bulldozer, Bulldozer bu Malika moom laa toogal ni mi ngi war a bëre le mercredi 25 décembre à l'arène nationale. Dieye Sène à la tête de la structure Dieye Production moo woote Bulldozer face à Giro Seras. Ñaari pël ci biir yow, nee naa la benn pël bi Fuuta la jóge, beneen pël bi undu la jóge. Yoonu séeréer nekku ci, yoonu joolaa nekku ci, ñaari pël ñoo jëflante ci biir géew. Ma ñëw nag toog ak jàmbaar ji, waaw, mu jóge ci maanaam mën naa ne lii ma toogal nii dama ko xam bu baax a baax a baax, parce que bi muy nekk xale bu ndaw da daan dem ci mbapat bu ñëwee bëgg a bindu sa gaay ne ko noo doo bindu parce que yow mënoo bëre, matoo mbër. Muy dugg ci tournoi yi di ko toj, di jël, di daan ñëpp. Tey nag moom moo màgg dugg ci arène bi def ay preuve am, def ay preuve am. Bulldozer mi ma toogal dafa def ay preuve am ba toll ci benn niveau bi. Daan na fi ay ndaanaan, ay ndaanaan, ndaanaan, ndaanaan. Tey nag mi ngi war a bëre ak Giro Seras, ñu war a séq ak moom question réponse. Gis nañu mobilisation ba, gars yi nañu mobiliser tey, gis nañ ko. Foule bi moo tax ba mënuñu ko sax interroger foofu parce que nit ñi dañoo bari. Gis nañu chorégraphie bi mu proposé fecc na.
Bu baax a baax a baax. Ravi ginnaaw ma sant Yàlla, maa ngi jóge si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay Yàlla xale ko si àjjana yi gën a kawe Yàlla, xam nga, di ñaanal paa bi yàgg fi, xam nga, ak sama mag yeeg sama rakk yeeg njaboot gi ñëpp ba fekkee sama njëriñ. Di nuyu àdduna, xam nga, di nuyu tey fi ngeen ma fekk nii tey muy Malika, di nuyu suñu fii ngeen ma fekk suñu kër yaay, xam nga xamante ni fii laa nekk, xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu famille omarienne bi yëpp. Gis naa seen ñaan yi, gis naa seen taxaw si man, xam nga, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni dañuy bëggee Bulldozer, waa diaspora bi, di ngeen bëggee ñëpp, di ngeen bëggee yéen presse bi, di ngeen jégaluwaat ku ne xam ne Malika xaw na xëcc tuuti, yoon bi metti na, te xam nga ñëw bi fii tamit nit ñi bëri nañ, te xam nga metti na daal. Maa ngi di jégalu yéen ñëpp, voilà, di nuyu bu baax, waaw, ngeen yéen bàyyi ñëw fii. Bonne presse bi nag nekkoon occasion boo xamante ni, xam nga, tey ma tuddee ko suma grand Boy Niang, nga xamante ni mbër nga comme man, xam nga, waaw, mais ma tuddee ko open presse bi, xam nga, mu ñëw dooleel ma, xam nga, yokk ma dool, moom sama grand la. Di nuyu tamit suñu waa écurie yëpp, écurie Malika Mbooloo, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu di teg loxo bi suñu grand boy Malika. Su ma ko waxee rek nuyu naa booy yëpp, du ma lim kenn. Voilà, di nuyu àdduna, di nuyu tey suma staff Bulldozer, xam nga, su mel ni ñoom Kalidou boy, ñoom Bas, Pape Mor, ñoom su ma limee dinaa ju ñoom Pape Seck, gaa yëpp maa ngi di bëggee bu baax, ñoom Agibou Bulldozer ak gaa yi naatu jënd gaa yëpp maa ngi di bëggee bu baax a baax, di leen ziar.
Bulldozer, wax naa ko léegi ci introduction bi, man moom ku la xamul na ma laaj. Bi ngay ñëw ci tournoi ndeysaan indi 100 dërëm bëgg a bindu, waa ji ne la booy, nga ne ko naam, mu ne la xoolal fee jaaykat bee, demal fee 500 francs nga dem jënd ci mburu ak ndambe nga lekk, moo gën ci yow parce que yow booy yow matoo mbër. Nga ne ko grand bi sarax ma ngir Yàlla bind ma. Grand bi bind le premier jour, nga daje punkal moo la long moo la laat, nga jàpp ko daan, dina déet waaye nga bërewaat jàpp daan, lendemain bi nga ñëw bëre daan, bërewaat daan, jël tournoi bi. Loolu sama kanam la. Nga def parcours bu remarquable bi ngay mbapat dugg ci arène bi nag. Sa palmarès buñ ko étalé woon fii, gars yi dinañ yéemu ci Yàlla. 12 victoires, seulement 2 défaites. Thiatou Yoff moo la daan ak Samba Seras, ñaar ñi ñoo la daan, li ci des lépp ay victoire la, jarul may lim ay ndaanaan ñi nga daan. Mais nag Bulldozer, pour la première fois nga jël combat, spécialiste yu bari ne Yow yaay favori parce que am na ñu jàpp ne da ngaa gestu may sens Giro Seras, am na ñu jàpp loolu. Loolu yow lan nga ci mën a expliquer?
Li ma si mën a expliquer mooy ñu xool sama combat bi si ginnaaw rek, loolu lay wax la man ak Kaw Gourdin. Yaakaar naa Kaw Gourdin bi may xam si Farouz laa jógee daan ko tourné jël Kaw Gourdin, te combat bi ma ñëwee lan laa wone fulla ak fayda. Man du ma caaxaane bëre. Waaw, moom neen daa bëgg victoire, maa ko gën a bëgg victoire foofu. Man su may joué gido sax, gido su may foo sama boy gido ñu joué gido sax ñu gañe ma damay mer.
Maanaam yow gañ foo sax bëggoo ñàkk.
Waaw, man foo sax du ma ñàkk.
Te bii gan jël la.
Waaw, te bii gën jël la.
100% yëmbal. Bu ñu ne yëmbal nag mooy yëmbal benn braak Malika, Kër Massar, Boune et tout et tout et tout. Yaa ngi may dégg, nga war a affronter Giro Seras à l'arène nationale. Giro Seras gars yi dañ koy surnommé waa ji toog fii ci suuf nii lañ ko tuddee bête de scène. Giro Seras gars yi nee nañu bête de scène la. Biir gi ah jërëjëf, merci Boy Malika, merci. Man wax naa yow Bulldozer la wax, nee nañu bête de scène la, ci biir géew day agressé. Giro Seras day bëre, day xeex.
Bil mooy góor gu dëgër dañ ko
Bulldozer, est-ce que xam nga adversaire bi nga am? Est-ce que xam nga waa ji nga nar a jàkkaarloo ci biir géew?
Yaay góor gu dëgër.
Ah, xam nga mooy bête de scène?
Lan mooy bête de Waaw.
Man bu ko njaay ci waree nomba. Six coups nga ko doon mu tëdd. Man Farouz damaa war nomba dóor ma 22 coups mu tourné jug jug tourné jàkkaarloo ak bëri gañe ko. Loolu mooy bête de scène.
Ce qui veut dire yaay bête de scène bi.
Maa ko gën a doon bête de scène.
Yaa ko gën a doon bête de scène. Waaw gars yi, bu leen ma sototoo, bàyyi leen ma booy bi rek, bu leen ma sototoo, garaawul. Bil Malika, maanaam benn braak Malika yëmbal. Gars yi am nañu wax ne làmb dafa commencé ñibbi ci Malika, am nañu wax loolu. Te yow da nga bokk ci ñi nga xam ne da nga porter drapeau bi fièrement. Drapeau bi yow maanaam valeur sûre nga ci mbëru yëmbal. Drapeau bi ba fan? Drapeau yëmbal ba fan?
Waaw, ñun xam nga yëmbal Malika moom, ñun yëmbal Malika la ñuy représenté. Tey Malika lañ dëkk, tey Malika lañ dëkk, Malika la ñuy tiitaroo, Malika la ñuy ndam. Yaa ngi dégg, yëmbal fa lañ juddoo, yaroo fa, màggee. Yaa ngi dégg, mais Malika la ñuy représenté, ngir Malika lañ nekk. Yaa ngi dégg, Malika la ñuy yeewoo. Yaa ngi dégg, fi la ñuy yendoo, suñu staff ñëpp fi lañ nekk, xaaj bi xaajaat bi yëpp fi lañ nekk. Donte am nañ yëmbal, am nañ staff sax, staff am nañu nekk parcelle. Yaa ngi dégg, bëri nañ di leen béggee bu baax a baax a baax. Man gox bi laay teewal, man Malika laay teewal. Man boo xoolee sama yoon, yaa ngi koy wax sànq, xam nga si dara tuuti.
Fekke na.
Ba nii ba arène kenn musuma jàppal tànk wala kenn musuma teg loxo wala puus. Lépp lu ma am si làmb maa ko amal sama bopp. Sama fula ak sama fayda, sama jom, sama ngor laay jiital si biir géew bi. Waaw, loolu yëpp si biir géew bi laa koy indi.
Ci biir géew.
Man boo xoolee ni muy man ni muy dundee làmb, dundee moo comme gars yi ni ñu koy dundee di. Man dunduma làmb affaire de milieu, affaire de bandi. Man làmb sérénité bu mat sëkk laa si àndal. Waaw, damay def li ma war a def laay def, lu ma war a def du ma si du lu ma xam war ma ko def du ma ko def. Loo xamante ni nit ñi bu ma si gisee dañ may xeeb, non, kenn du ma si gis.
Drapeau bi ba fan?
Waaw, ba bu drapeau bi ba roi des arènes ak empereur bi yëpp.
Au sommet, au sommet, drapeau Malika au sommet. Waaw.
Ok Seyna.
Waaw.
Dañ koy laaj rek ci li nga xamante ne mooy làmb ji, parce que gis nañ adversaire am à chaque fois déplacement latéral lay bëree, du nangoo taxaw. Est-ce que adversaire bi ngay dajal ni muy bëree arrangé na la wala arrangé wala? Ndax bu bëree déplacement latéral di nga jël sa initiative?
Nee na Khalil mooy posé, Khalil bu lit motivation.
Dégg naa ko.
Nee na remarqué nañ ne kii di Giro Seras bu arbitre sifflé day déplacé wu ay déplacement latéral. Est-ce que tey bu arbitre sifflé nanguwul taxaw, yow di nga jël sa décision ferme dem fekk ko fa mu nekk, jëflante ak moom?
Waaw, man jinax sax bu ñu ma booree woon ak moom si biir géew bi damay bëri moom. Fu mu nekk dama koy fekk. Man du ma koy xaar, man du ma adversaire buy xaar.
Fu mu nekk nga fekk
Man foo nekk dama la koy fekk. Man xam nga mooy tax ma bàyyi la nga génn deuxième saako bi, premier saako sax boo ko génnee dama la fay fekk. Yaa ngi dégg, man nga am du ma ko caaxaanee. Dégg nga, muy jinax ba si gaynde, ku mu ma si jox, ku mu mënti doon, ngay daw ak nga taxaw ak ngay déplacé, nga taxaw ak ngay naaw ak ngay bërëng ak foo mënti jaar damay bëri.
Li nga war a def da nga koy def.
Mais léeg-léeg combat yi dañuy gis muy yàgg. Cette fois ci mun nañ xaar combat bu rapide, combat bu gaaw.
Nee na des fois combat yi day tiré en longueur.
Waaw, combat Combat xam nga war a ma yàgg.
Est-ce que combat bi mën na ci xaar mu gaaw?
Rarement ngay gis adversaire bu taxaw Bulldozer di dëggal boppam. Rarement ngay gis adversaire boo xam ne day taxaw di dëggal boppam. Ñi ko mës a def ñëpp, combat bu neex la ñuy bëre. Yaa ngi dégg, mais ñi daw ñëpp dañuy bëre combat bu yàgg. Yaa ngi dégg, parce que man tamit xale la te dafa am lu ma boot, te dafa am loo xamante ni sama ginnaaw la nekk, am ñoo xamante ni dañ ma see yaakaar te du ma ko yàq. Yaa ngi dégg, sama temps laay jël. Yaa ngi dégg, li baax laay def. Yaa ngi dégg, mais terewul su ma ñëwee ngor, jom, fulla ak fayda ak fit dama koy teg si géew wa. Su ma ñëwee dama koy jël téew ko. Man noonu laay doxee si làmb.
Dafa am benn question bu may laaj.
Talla, yoonu ndam.
Benn interview.
Yoonu ndam.
Nga ne Giro Seras du mbër, kon lan moo tax nga jël Giro Seras?
Waaw, non, loolu dama ko doon bëgg rek, loolu dama ko doon tooñ rek. Guiro Seras champion la comme champion yëpp, képp kuy takk ngem moom di dugg si biir géew di fayeeku mbër. Yaa ngi dégg, maa koy tooñ di ko kàng naa ko Siika Mbay ga, te Siika Mbay ga sax. Siika Mbay ga.
Maanaam da ko doon jéem a déstabiliser. Bataille psychologique.
Non, pas de ça, moom si Siika Mbay ga jekk, wax naa ko, dama koy wax Siika Mbay.
Ah, jekkul ci mbër.
Jekkul si Siika Mbay, mooy ñi yor saagu mbër yi. Di topp seen ginnaaw. Moom su loolu la jekk. Boo xoolee Jos moom moo yor saagam, Ñang Baaga moom moo yor saagam, Talva buy bëree day ñëw yor saagam.
Baye Fall la rek.
Tapha Mbër day yor saagam, Mbacke Faye day yor saagam, ah Modou Lo day yor saagam, Ada Boy Baol moom day yor saagam.
Yaa ngi tooñ nag, koy séwal koy séwal.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu gis sortie yi nga xamante ne Bulldozer def na ko, day dugg ci li nga xamante ne mooy adversaire. Nga am adversaire boo xamante ni bandi géew la, ñu ñaan Giro dafa am fitu géew. Est-ce que yaa ngi préparé te boobu ba léegi suñ ko interrogé danaan lees waxul? Est-ce que yaa ngi préparé surprise yi nga xamante ni mën na ko indi ci
Bandi géew ngay jàkkaarloo.
Kii acteuru Kii acteuru géew la.
toogaale waxu ko.
Waaw, moom weesu waxul nga wax, mu ne ko man amu ragal.
Bil mooy daan moom mooy bandi Booy acteuru géew nga.
mooy daan. Man nee naa ko Lu mu indi naa ko.
Bandi ñëwee
lu mu indi nga fekk ko ci.